يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخدي من قبل أزارا.
Niñ ko baaxoo di defee, seen daayira Muxaddamatul Xidma di leen présenté émission yu am solo yi nga xamante ni ginnaaw bi ñu defee waxtaan yi ci ngoon gi, gunge ko weeru koor gi, waaye bu ñu demee ba waxtu ndogu wi, ñu dalal ay borom yi xam-xam, waaye dalal fi tam waa dëkk bi tam ànd ak ñoom ci ndogu li. Tey jii nag ñu am mbégte, niñ ko baaxoo di defee, di fi dalal ay délégation yu am solo. Tey jii waa kër Serigne Massamba mi nga xamante ni kenn dootu leen présenté ci seen taxawaay bu rafet, taxawaay bu am maanaa ci daayira bi, waaye itam ci biir dëkk bi, ak seen taxawaay itam ci liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu. Tey jii ci njiital délégation bu am solo bi, Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ginnaaw ba ñu siyaare Serigne Mamor Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Serigne Abdoul Khadir, nga présenté ñu délégation bi nga xam ne moom nga àndal, waaye itam ngeen wax ñu solo ñëw gi fii ci daayira Muxaddamatul Xidma, tàmbale ko ca waxtaanee ba ci organisation ndog yi, ban gis-gis ngeen ci am ak ban yëg-yëg itam ngeen ci yëg, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tàmbalee suñu kàddu ci nuyu siyaar asayx Muhammadul Muntaqa, xalifatu Sayx al Xadim, di ñaanal suñ boroom gën koo dëgëral te wéral ko te àggale ab liggéeyam ila aqsa muraadi. Di jot li itam nuyoo sëriñ Mamour maam Cheikh Massamba mi nga xam ne moo toogee tey jotaayub Cheikh Massamba, mu jaare ci sëriñ Cheikhum sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moo yore kàddu kër sëñ Massamba gépp. Jàll bi ci itam mu asatu say Massamba, mu asasatu Seex Massamba bi nga xam ne moo ëmb mboolem njaboot ak sëñ Massamba gépp ci njiital sëriñ Oysu Mbakke. Ñu am mbégte itam ci teew gi ñu teewaat fii ngir ànd ak waa daayiratu Muxaddamatul Xidma ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci jumaay Tuubaa ci weeru koor. Nga xam ne loolu benn la rek ci seeni liggéey, ndax kenn ku ne xam na ne ñoom seeni liggéey yaatu na lool, rawatina ci jumaay Tuubaa. Kon lii benn rek la ci seeni fonction, ndax kenn ku ne xam na ne jumaa moom jaamu Yàlla moo ko seq ak jàng. Su defee lii nag dafa mel ne dafa bokk ci pàcc bi nga xam ne moo jëm ci wàllum jàng ak jàngale, muy jotaay yu am solo yoo xam ne dafa mel ne Muxaddamatul Xidma da koy taxawee, waaye yoonu murid, taxawaayu yoonu murid wépp la. Ñu di ko def ci am anam gu am solo, waaye itam yaatal ko. Xam gi ñu xam ne itam taxawaay la boo xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne murid bu ne am na ci ak wàll, moo tax ñu yaatal ko ba waxtu wu ne ñu di ko bëgg a séq ak mboolem yoonu murid. Loolu mooy suñu teewaay fii tey di kër Cheikh Massamba, ni nga xamee ne noonu la fi yeneen kër yëpp di teewee, ngir rek yëg ne ñun dañoo bokk ci liggéey bi, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Kon ñu teew fii ngir participer ci cër boobu nga xam ne da ngeen koo taxawee, waaye nag taxaweel ñu fi, ñu ñëw fi nag di ko ànd ak yéen. Am ci mbégte bu baax a baax, di ko rafetlu, ndax lii moom mel na ne bernde ci wàllu xam-xam ruux mi ngi ci, waaye bernde ci wàllu yar mi ngi ci. Muy ñaar yooyu, muy ñaar yoo xam ne dafa am solo lool ci weeru koor, ndax am na solo sax nag ci lu dul weeru koor nag, waaye rawatina nag weeru koor. Kenn ku ne nag xam na ne Muxaddamatul Xidma am na ci taxawaay boo xam ne bu ràññiku la ci muy bëgg a def nag ay at yu baree baree bari.
Kon nag dañuy ñaan ci barkeb Seexul Xadiim mi nga xam ne moom ngeen koy taxaweel fii, mu gën leen a dëgëral, gën leen a tawféexal, gën leen a defal taysiir ba fi ngeen bëgg mu àgg fa. Te loolu itam yéen a ngi ci yoon wi, waaw, mu àgg fa.
Incha Allah, xanaa nga fàttali délégation bi.
Waa délégation bi ñu ngi fi teew ci daanaka kër yi turu bunti kër yi sëñ Massamba yëpp. Ndax sëriñ Massamba ngi nii bàyyi ko sëriñ Mahmoudan, sëriñ Khalil Mbacke mii nii bàyyi ko sa sëriñ Moussa Massamba, sëriñ Aliou Mbacke bàyyi ko sëriñ Modou Fati Xari, Abdoul Khadir bàyyi ko sëriñ Mamor ak sëriñ Maam sëriñ Jami, nga xam ne ñoom ñëpp ku xam kër gi xam leen ci. Ñu teewal fi nag kon ni ma ko waxee rek ci ak njëlbeen fondation sëñ Massamba bi nga xam ne ñoo fi la ñoo lëkkale mboolem sëti sëñ Massamba yëpp, waaye nag ci ndigalul sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ين أخادم من قبل أوزارا.